Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Dañu koy dooree ak transfert ki nga xamante ne mooy Ismaïla Sarr, l'international sénégalais. Kii di xibaar yi biral nañu ne lu aju ci transfert am waral na ba moom du bokk ci équipe bi nga xam ne nii Watford dina ko déplacé yóbbu ko fële ci Autriche. Ñoom foofu la ñuy dem dal di waajal seen bopp ci li nga xamante ni mooy saison bi, maanaam pré-saison yi foofu la ñu koy tàmbalee. Groupe bi nga xam ne nag ñooy dem foofule, kii di Ismaïla Sarr séentu nañu ne du ci bokk, te dara waralu ko lu dul gannaaw boo xam ne dafa nekk ci yoonu génn club boobule di Watford. Yéen a ngi dégg club bu mel ni Newcastle United, West Ham United ak yeneen i club yoo xam ne bëgg nañu ko. Amaana lu aju ci transfert boobule, xëy na wax ji sori na sori goo xam ne fii mu ne ni njort nañu ne Ismaïla Sarr du yàgg dara dina signé ci beneen club. Lii waral na ba ñu jàpp ne moom du bokk ci groupe boobu nga xam ne ñii di Watford war nañu ko déplacé te ñu war a dem fële ci Autriche ngir war a tàmbali foofu li nga xamante ni mooy pré-saison yi, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Suñu gayndee jigéen yi, gannaaw boo xamante ni qualifié nañu ci quart de finale te ñu dese sax benn match ci li nga xamante ni mooy phase de poule yi, war ci jouer seen diggante ak Maroc. Xam ngeen ne Maroc ñoom itam qualifié nañu, kon ñoom ñaar ñi nga xam ne ñoo war a tase ci match boobu yëpp qualifié nañu. Xëy na première place bi la ñuy xëccoo, mu nekk jongante goo xam ne xëy na amul enjeu trop, waaye nag ñoom fi nga xamante ne fa la ñu teg seen bët sax du foofu de, te demi-finale la ñu teg seen bët yi, demi-finale yi nga xam ne bu ñu jaarul ci quart de finale duñ ci àgg. Kon ñoom fi nga xamante ni fa la ñu teg seen bët mooy qualifié ci li nga xamante ne mooy Coupe du monde boobu, ndax képp koo xam ne àgg nga ci demi-finale yooyu da ngay dal di qualifié ci li nga xamante ne mooy Coupe du monde boobu nga xamante ni xëy na bu fekkente ne Sénégal qualifié na ca, histoire lay doon, ndax fi mu ne nii Sénégal mosul joué ci li nga xamante ne mooy Coupe du monde boobu nga xam ne ñu ngi ko jagleel jigéen ñi. Mosuñu woon sax am ndam comme ni ngeen ko xamee ci CAN bii nag ñu dem ba dal di qualifié ci quart de finale yi. Fi mu ne nii ki nga xamante ni sax mooy coach su Burkina bi ni ki démb nga xam ne ñoom la ñu door 1 bal ci dara, moom dal dina xam ne gis na ne Sénégal am na chance ngir qualifié ci demi-finale yooyu nga xam ne moo ngi ci seen kanam, te loolu bu ñu ci àggee day nekk mbir moo xamante ni moo leen di yóbbu ci Coupe du monde boobu nga xam ne war nañ koo jagleel jigéen ñi. Voilà, ñoom ñëpp loolu la ñuy wax. Ki nga xamante ne mooy seen entraîneur bi di Mame Moussa Cissé loolu la wax. Ki nga xamante ni itam moom la ñuy wax Ndeye Awa Diakhaté moom itam loolu la xamle. Nee na fi mu ne ne ñoom fenn rek lañ teg seen bët yi, du quart de finale yi de, waaye demi finale yi ci la ñu teg seen bët, ndax dañu bëgg a jouer ji ci li nga xamante ne mooy Coupe du monde boobu nga xam ne war nañu ko amal. Gannaaw loolu dañuy dellu siwaat ci transfert ak ki nga xamante ne mooy Bouna Sarr, gannaaw boo xamante ne yenn ci kayiti xibaar doon nañu xam la ne amaana mu génn club boobule di Bayern Munich. Ci kayiti xibaar yi nag biral nañu ne fii mu ne ni Bouna Sarr ak desam foofu la ca Bayern Munich mooy li gën a wóor, ndax gannaaw boo xamante ne kii di Pavard am na club yu koy topp, te moom jàpp nañu ne dina génn foofu la di Bayern Munich, ndax club bu mel ni Juventus nee nañu bëgg nañu Pavard, Chelsea Football Club bëgg nañu ko, njortu nañu ne daal dina génn club boobu di Bayern. Loolu waral na ba jàpp nañu ne kii di Bouna Sarr loolu mooy li koy tàcc ci club boobu. Moo tax kayiti xibaar yi biral nañu ne Bouna Sarr fi mu ne nii, dégg nga maam, génnee na ci boppam lu aju ci wàllum départ, maanaam génn foofu nga xamante ni mooy ca Bayern Munich, ndax kat gëmloo nañu ko ne bu fa desee it dina am li nga xamante ne mooy temps de jeu, te xëy na Pavard bi nga xamante ne moo ko bloqué woon, ndax moom mën nañu wax ne match yëpp moo ko doon joué, bu dee dem na xëy na Bouna Sarr dina nekk titulaire wala bokk même bu nekkul titulaire, xëy na Mazraoui boobule war na mën a xëccoo ak ki nga xamante ne mooy Bouna Sarr ci place boobu nga xamante ne mooy ci latéral droite bi. Su ko defee da ngay gis ne temps de jeu am dina gën a yokk bu baax a baax. Kon Bouna Sarr ñu njortu ne saison bii di ñëw moom dana ko def foofu la ca Bayern Munich, ndax fi mu ne nii waxtuñ départ Bouna Sarr, mais départ Pavard mooy li nga xam ne moo gën a fës ci kayiti xibaar yi. Ki nga xamante ni nag moom la ñuy wax Omar Richard, nekk joueur foofu la ca Bayern Munich, moom itam ab latéral gauche. Kayiti xibaar yaa ngi biral ne fii mu ne Nottingham Forest ñu ngi defi pexe ngir ñi di waa Bayern abal leen ko mbaa ñu jaay leen ko, te jàpp nañu ne bu fekkente ne dañ leen ko jaay, lu njëkk gi mu ngi toll ci, dégg nga maam, 8,5 millions de livres, maanaam 8 millions ak genn wàll ci xaalisu Angleterre. Foofu la ñuy xayma njëg gi nga xamante ni moom la kii di Omar Richard di jar, mooy ki nga xamante ni mën nañu wax ne yàggul trop Bayern Munich, xam naa ci benn at ak genn wàll jàpp 2 at képp la fay def. Moom itam mu nekk joueur boo xamante ne bari wuñ lu ñu koy gis muy jouer ak Bayern Munich, donte ne ku xarañ la, ku mën a football la, ndax niki daaw wala daaw jéeg rek lañ ko jëndee foofu la ci Angleterre. Waaye gis nañu ne kat ki nga xamante ni mooy ka mu bokkal place ba di ki nga xamante ni mooy Davis waral na ba jamono yi moom li nga xamante ni mooy ab temps de jeu foofu la ca Bayern taxul koo am solo lool. Ba jàpp nañ ne ñii di Nottingham Forest ñoom ñu ngi continuer di renforcer seen équipe bi, te bëgg nañu signer Omar Richard boobu dal di koy jëlee ci Bayern Munich, buy sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ki nga xamante ni nag mooy Cristiano Ronaldo, moom kay di xibaar yi dañoo biral ne kat ñii di Atlético de Madrid mën nañu ko signé ci 40 millions d'euros. Atlético de Madrid bokk na ci club yi nga xam ne njort nañu ne war nañ mën a signé Cristiano Ronaldo. Kay di xibaar yi biral nañu ne 40 millions d'euros daal bu ñu ko teewalee dinañu ko signé moom Cristiano Ronaldo bi nga xam ne fii mu ne ni nee nañu 3 fan a ngi nii ba fii ñuy waxee teewagul ci entraînement yi nga xamante ne Manchester United ñoo ngi koy amal di waajal seen bopp. Ba fii ñuy waxee Cristiano Ronaldo 3 fan a ngi nii moom ñëwul ci entraînement ya. La ko waral nag, yenn ci kayiti xibaar yi nee nañu mbirum transfert bi la, yeneen ci kayiti xibaar ne mbirum famille la, waaye daal amul dara loo xam ne leer na ci biir moomu la. Kon ndax transfert la wala du loolu, ndax dafa bëgg a de génn club boobu di Manchester wala boog du loolu, loolu yëpp xamuñ ci dara. En tout cas daal li leer mooy club bi yëpp, groupe bi yëpp teew nañu ci li nga xamante ne mooy tàggatu ya, ba mu des Cristiano Ronaldo bi nga xam ne tey ji ñu ngi koy tudd Barça, suba ñu tudd ko Atlético wala feneen ak feneen. Loolu yëpp di wéral rek ci ne Moom jamono bi ak génnam foofu la ca Manchester United nekk na loo xam ne fi mu ne nii ab bëgg-bëggam la, bu ñu sukkandikoo ci yenn ci kayiti xibaar yi. Ki nga xamante ne mooy Zlatan Ibrahimovic, moom nag daal dina yokk benn at ci contrat am ak ñi nga xamante ne ñoo di AC Milan, gannaaw boo xamante ni kat moom màggat si na, waaye daal nee na bàyyewul football. Yokk na beneen at boo xam ne dina ko yóbbu ba 2023. Mu nekk joueur boo xamante ne fii ñuy waxee yéen nag dafa am blessure de blessure boo xam ne ci wóom la, ndax mag mu mag moom bu gaañoo du gaaw wér. 6 jàpp 7 weer la ñuy wax ne dana ko toog da ko faju. Kon loolu yëpp ànd ak mu dal di prolonger contrat am ak ñi di waa AC Milan. Mën nañu wax ne lii kóllëre xëy na moo ci laxasu, waaye du leneen. Benn at kat boo ci génnee 7 weer, daanaka mën nañu wax ne saison bi jeex na. Moo tax kii di Zlatan Ibrahimovic nee nañu dina wàññi li nga xamante ne moo ay ci salaire am de, waaye day continuer di des foofu la ca, dégg nga maam, AC Milan, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ki nga xamante ne mooy Tariq Lamptey, moom nag dal dinay jot li nga xamante ne mooy dal dinay changer li nga xamante ne mooy nationalité am, comme ni nga xamante ne nee na ko Iñaki Williams defee ak ñi di waa Ghana. Tariq Williams moom itam, wala Tariq Lamptey nekk foofu la ca Angleterre di joueur Brighton, moom itam dal dinay changer nationalité am ngir représenté ñi di waa Ghana. Voilà, Ghana daal mbir mi mu ngi ci seen loxo fii mu ne nii. Mën nañu wax ne joueur yu baree bare itam ñu ngi ci yoon wi jëm, Tom Hudson-Odoi ak ñeneen ak ñeneen, ñu ngi leen ciy tudd ci ne dañuy changer seen nationalité ngir représenté Ghana. Kon mën nañu wax ne Coupe du monde bii di ñëw daal mën nañoo gis geneen xar kanam ci Ghana. Voilà, au lieu que ñuy gis groupe bi nga xam ne moo teewoon ci CAN bi wala ci match barrage yi ñu weesu, mën nañoo gis beneen groupe boo xamante ne ay gan dinañu ci bari lool, muy gan yu xarañ nag. Ku xam ne Iñaki Williams ku mën a football la, Lamptey bi nekk koo xamante ne depuis daaw ba ren Arsenal a ngi koy topp, mu nekk joueur boo xamante ne ku xarañ la, moom itam changé de nationalité am fi mu ne ni officiel na. Bu gën a doon football, su leen neexee mën nañu ko woo ngir mu teewal leen ci jongante yooyu la. Ki nga xamante ni moom la ñuy wax Embolo, moom nag nekk fële ca Mönchengladbach, kayiti xibaar yi biral nañu ne fi mu ne ni ñii di waa Monaco dal dinañu teg lu toll ci 15 millions d'euros ngir daal di koy signé. 15 millions moom la ñu teg ci taabal ji ngir signé ki nga xamante ne mooy Breel Embolo buy nekk fële ca Allemagne ci club bi nga xamante ne mooy Borussia Mönchengladbach. Ki nga xamante ne mooy Miralem Pjanic nekk joueur ñii di waa Barcelone, kayiti xibaar yaa ngi biral ne fii mu ne nii moom itam mën na ñëwaat foofu la ca France ci club bi di Olympique Lyonnais. Mu nekk ancien joueur ñi nga xamante ni, dégg nga, ñoo di Juventus ak Barcelone. Voilà, fii mu ne nii sax ci contrat la nekk ak Barcelone, donte na ni ki daaw dañu ko able woon fële ca Turquie. Moom nag kayiti xibaar yaa ngi biral ne ñi nga xamante ñoo di Olympique Lyonnais ñu ngi def fi pexe ngir signé ko. Jaaroon na fa nag ci ay jamono bi muy gën a nekk xale, waaye daal jàpp nañu ne mën na fa dellu si waat fii mu ne ni bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Njëgam nag ñu ngi koy xayma ci 10 million ci euro bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Chelsea Football Club ñoom pare nañoo teg lu toll ci 50 millions d'euros ngir signé ki nga xamante ne mooy joueur Sporting Lisbonne bi la nga xamante ne ñu ngi koy tuddee Matheus Nunes, nekk foofu la ca Sporting. Moom nag njëgam ñu ngi koy xayma ci 45 millions d'euros plus 5 millions de bonus, mooy loo xamante ni Chelsea teg na ko ci taabal ji ngir signé ko. Buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, bu dee lépp daal jaar na ci yoon, bu déggoo amee, jàpp nañu ne tey jii rek club ñi nga xamante ñoo di Chelsea Football Club dinañu teewal li nga xamante ni mooy njëg googu. Voilà, su ko defee ñu accélérer li nga xamante ne moo aju ci signature joueur boobu nga xamante ne moom la ñu tuddee Matheus Nunes, nekk foofu la ca Sporting Lisbonne. Ki nga xamante ne mooy Steve Mandanda, moom nag dina dem foofu nga xamante ni mooy ca Stade Rennes, daal di amal visite médicale am ci bésu tey bile, buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Steve Mandanda nekk joueur boo xamante ni làq na 37 at, jógee foofu la ci Olympique de Marseille. Voilà, day dem fële nga xamante ne mooy Stade Rennes. Tey ji lay amal visite médicale am, muy club ki nga xamante ni, dégg nga, mooy Alfred Gomis bi nga xam ne jàpp nañu ne mën na génn club boobu dem ca Italie. Te bu dee des na fa itam génnul, bu dee Alfred Gomis demul, moom da dootul nekk li nga xamante ne mooy titulaire, ndax li nga xamante ne mooy coach boobu di stade nekk ci Stade Rennes dal dina koy xamal carrément ne moom bu fa dese it du nekk titulaire. Jàpp nañu ne moom kii di Alfred Gomis kon mën na génn foofu dem fële nga xamante ne mooy ca Italie, te loolu mooy doon li gën ci moom, ndax Steve Mandanda bi la xëy na bu ñëwee mooy ki nga xamante ne moom la ñuy jiital mu nekk ci poste numéro 1 bi foofu la ci Stade Rennes. Tey ji daal lay amal visite médicale am comme ni ko kay di xibaar daal di biralee. Voilà gars yi, looloo fi rusande woon ci tënkum xibaar. Continuez leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.